Asalaamaaleykum mbokk internet bu Guédiawaye Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ak ci li nga xamante ni mooy Actu Chrono. Actu Chrono nekk seen rendez-vous hebdomadaire boo xamante ni Guédiawaye Info dina leen ko dégtal samedi bu nekk. Mu doon également rendez-vous boo xamante ni dina dajale actualité yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a marquant ci semaine bi nga xamante ni moom lañ weesu. Li ci gën a fës mooy coowal gazelle yi nga xamante ni juboon na fan yi ñu weesu, nga xamante ni tudd nañ ci ki nga xamante ni mooy le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Leneen li nga xamante ni aussi mooy kaddu yi nga xamante ni Guy Marius Sagna yëkkati na ko ci ab manifestation bi nga xamante ni amaloon nañ ko, moom ak ñi nga xamante ni ñooy waa FRAPP Dégage bi nga xamante ni ci la bokk, waa Aar Li Ñu Bokk ak waa Ñoo Lank, daal koy jëmale ci ñi nga xamante ni ñooy takk der yi. Mu doon kaddu yoo xamante ni kaddu yu doy waar la trop. Leneen loo xamante ni aussi muy lu bees li nga xamante ni soxal na askan bi trop, muy coowal suuf li nga xamante ni doxoon na ci diggante askanu Gàddaay ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Fall. Am beneen dimension boo xamante ni coow loolu jël na ko, loolu yëpp den ci ñëw. Daal di wax itam ci li nga xamante ni mooy activiste bii di Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim nitu dëgg, Karim Xrum Xax, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci point de presse bi mu amaloon ginnaaw génnum kasoom. Leneen li nga xamante ni aussi moom lañ koy buuree mooy li nga xamante ni mooy wàllu tàggat yaram. Dinañu wax ci wàllu làmb, daal di wax itam ci ki nga xamante ni moom mooy Siteu, naataangoom yi nga xamante ni ay jegeñaalem la, dañ leen a jiiñoon, dañ leen a jàppoon ak drogue, maanaam chanvre indien, daal leen fekk ak New York oto mbër mi nga xamante ni mooy Siteu. Loolu mbëru champion jàmm gën bi ànd na ci ay leeral, daal koy bu daal ci wax également ci li nga xamante ni mooy wàllu football, daal di wax ci titre bi nga xamante ni mooy titre champion d'Espagne bi nga xamante ni Real de Madrid jël na ko. Mbokk yi, taxañ baa ngi noonu, nees kiis ñu daal koy tax. Gazelle bi nga xamante ni juboon na fan yi ñu weesu, ñu bëri doon ko ñaawlu, naan ñi nga xamante ni ñooy suñu njiit, ñoom duñu sàmm li nga xamante ni mooy patrimoine bi nga xamante ni ñun am nañ ko. Mu doonoon coow loo xamante ni wàllum gazelle, ñu gën ko xam ci till ci wàllu wolof, mu doonoon loo xamante ni tuddoon nañ ci turu ki nga xamante ni mooy Abdou Karim Sall. Mu am lu bees loo xamante ni dafa jaaxal ñëpp, ñu bëri bañ ko déggee dañoo taf seen gémmiñ, muy le ministre Aly Ngouille Ndiaye, moom mi nga xamante ne xamal nañ ni am na ci yooyu till lu ci toll ak juróom benn. Suñuy naataango Sénégal ñoo ko xamale, te nee nañ ki nga xamante ni mooy le ministre Aly Ngouille Ndiaye, juróom benn tëll yooyu moom mi ngi ko def ci benn genre parc, mu doon ab géttam boo xamante ni parfois da leen di seetaan, moom ak njabootam di ci bànneexu. Mu doon information boo xamante ni bu doy waar la, daal di yéem ñu bëri. Loolu di waneen rek doon na mbir moo xamante ni war nañ ko topp, parce que comme ni ñu koy faral di waxee rek, lépp loo xamante ni askan wi ñoo ko moom, war ñu nangu benn pàcc rek jël ko di ko pasar pasaree. Guy Marius Sagna, comme ni mu ko faral di defee rek, moom nga xamante à chaque fois bu defee ay sorties rek, ñu bëri dañ koy bàyyi xel, di ko may nopp. Moom ci à travers manifestation bi nga xamante ni moom doon na ko def diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Ñoo Lànk li ñu Ñoo Lànk ñoo bañ, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Aar Li Ñu Bokk ak FRAPP France Dégage bi nga xamante ni moom mooy bokk na ci ñi ko jiitee, yëkkati na ay kaddu daal koy jëmale ci ñi nga xamante ni mooy takk der yi, daal leen ni xamal ni boo leen ñu dóoree ak boo leen ñu dóoral, boo leen ñu dóorul, boo leen waxee ak boo leen waxul tamit, xamal leen ni ñu ngi leen di kaasal. Parce que ku nekk xam na ni fi mu toll ni ci Sénégal, benn policier moom mooy def liggéey bi nga xamante ni juróom benn juróomi policier mi ngi koy war a def. Te loolu yëpp lenn waral lu ko lu dul incompétence bi nga xamante ni suñu njiit yi ñu ngi koy wone, ndax li nga xamante ni moom mooy alal bi ñu jël di ko pasar pasaree, looloo tax ba mënuñoo satisfaire li nga xamante ni moom la ñu soxla ci wàllu demande, daal koy jëmale ci li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni le policier yi war a def. Mu leen di xamal ñoom Guy Marius Sagna ni mu ngi leen di ñaan ni bu ñu waree def seen liggéey, nañ ko def ci anam yu mu waree, parce que seen droit lañ nekk, war nañ mën a def seen liggéey, waaye bul leen xoqatal, bul leen néewal doole, bul leen gaañ, waaye itam bul leen def loo xamante ni mun nañ ci jëlee seen bakkan. Parce que ku ne xam na ni Pape Sarr moom mi nga xamante ni tey dañ ko tegoon wàllu violence policière ba mu ñàkk bakkan fële ca commissariat bu Thiaroye, nee na ñëpp xam nañ ni loolu moo ko rey. Te réewu Sénégal dafa signé ay convention yoo xamante ni convention nationale la di xeex lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu torture, te Pape Sarr moom il a été victime de torture policière. Moom mu leen di xamal Guy Marius Sagna ba tey ni ku nekk xam na ni ñoom solidarité bi ñu yàgg a manifester daat koy jëmale ci watu policiers yi, ndax jamonoy confinement bi nga xamante ni ñëpp yëgoon nañu 7100 francs yi leen di jox, ñëpp ko ñaawlu woon. Ba tey ba jamono yi ñuy wax ak ñoom, am na ñoo xamante ni ci ñoom jotuñu li nga xamante ne mooy indemnité boobu ñu la waroon jox jëmale ko ci li nga xamante ni mooy confinement bi. Guy Marius Sagna woy ba tey ni ñoom ñi ngi ñaawlu li nga xamante ni mooy taxawaayu préfet bu Dakar ak ministre de l'Intérieur, parce que nee nañ saa ñu déposé li nga xamante ni mooy seen demande d'information, daal di bëgg a sàkku ni ñoom dañoo bëgg a def manifestation, ñoom dañuy bàyyi ba li nga xamante ne mooy veille bi doog leen jébbal li nga xamante ne mooy arrêté bi wane ne jox na leen autorisation pour ñu manifester. Mu ne loolu doon loo xamante ni du dëgg, du yoon. Lan moo tax autorités yi ñoom di Tiit ak di njàqare pour daal leen teel a yëgal ni ñoom am nañ droit daal di manifester, parce que xam nañ ñoom instant yi ñu ngi commencé di gagner terrain, di dajale mbooloo, di éveil conscience ñi nga xamante ni ñooy population. Coowal Gàddaay mu doon coow loo xamante ni ñu bëri si yeewoon na ci ñoom benn yërmande jëmale ko ci li nga xamante ni mooy askan bu Gàddaay, ndax scène de violence yi nga xamante ni gisoon nañ ko ci diggante civil yi ak policiers yi, ñu bëri doon ko ñaawlu. Fi mu toll nii mu doon coow loo xamante ni jël na beneen dimension, ginnaaw ki nga xamante ni mooy le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Abdou Karim Fofana ak Mame Mbaye Diao, moom recevoir nañ askan bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ca Gàddaay, waxtaan ak ñoom ci dossier bi, daal leen di dig ni ñoom doon accélérer dossier bi, lépp lu ci war ñu daal di koy def. Ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna daal di lu ni mel bu amee dafa fekk nag askanu Sénégal ñoom ñoo takku daal di nekk benn say dooleel ñi nga xamante ni ñooy askan ba nekk ca Gàddaay. Loolu waneen rek lépp loo xamante ni dal na ci koo xamante ni dafa nekk ci askan bi, rawatina mu néew doole, ñu bëgg ko jaay doole, war nañ mën a taxaw temm daal ne loolu du fi am. Mu ngay wéy di xamale moom Guy Marius Sagna daal ni li nga xamante ne mooy xeex bi dak jeexagul benn yoon, den topp mbir mi ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllu yoon ñu daal di àtte, daal di wax fi nga xamante ni moom la dëgg gi féetee, delloo ñoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan bi nekk ca Gàddaay seeni kër. Abdou Karim Gueye nekk ñu gën ko xam ci Karim nitu dëgg wala Karim Xurum Xaq, moom mi nga xamante ni teewoon noonu ko ak diir ginnaaw bañ ko bàyyee génn kasoom, teniroon na ab point de presse doon jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi. Ca ndoorte ay kàddoom, moom leeral na ci li nga xamante ni mooy live bi nga xamante ni ci lañ ko tege woon loxo. Nee na moom musul wax benn yoon ni ñi nga xamante ni ñooy gendarme yi ay franc-maçon lañ, waaye li mu waxoon rek mooy constitution Sénégal, rawatina li nga xamante ni mooy institution yi, ci ni ñu ko tabaxee jaarul yoon benn yoon, parce que dañ ko tabaxee ci anam yoo xamante ni wàllu diina amu ci wàllu benn yoon, ndax moo xam muy chrétien, moo xam muy musulman. Ci kaw loolu ci la addu woon daal di jëmale ci li nga xamante ni moom lañ tëjee woon li nga xamante ni mooy jàkka yi ci jamono yu confinement bi, ni néegu Yàlla kenn amul droit di ko tëj wala di ko tijji, rawatina li nga xamante ni moom mooy jàkka nga xamante ni dañ fay jaamu Yàlla. Mi ni buñ demee ci histoire, ki nga xamante ni mooy le prophète Mohammed PSL, moom musuñu ñoo wax ni moom mus na tëj jàkka wala mus na ko tijji. Moo tax mu doon sàkku ni dañoo waroon di continuer daal di bàyyi nit ñu daal di julli jàkka, daal di respecter li nga xamante ni ñoom ñooy les mesures de prévention, daal di sàmmonte ak li nga xamante ni moom moo ñu mën a permettre ñu moytu li nga xamante ni mooy feebar bi. Mi ni ba tey jamono ji nga xamante ni bàyyi nañ nit ñi ñu daal di dellu ci li nga xamante ni mooy néegu Yàlla yooyu, gis ñu kenn koo xamante ni nee nañ amee na jàngoro bii di coronavirus te ci jàkka yi lu ko jëlee. Moom Abdou Karim Gueye mi ni li ko gënoon wax loo sax, gën ko ñëgloo, mooy imam bi nga xamante ni jàppoon nañ ko mu am 78 ans, ñu daal koy jàppoon ay 5 heures du matin ndax da doon julli, daal koy yóbbu fee nga xamante ni mooy violon bu cuison bu Rëbës, téye ko fa ba 19 heures, te imam boobu dafa wooroon, ñu daal koy dajloo ay coono yu metti ci mag. Loolu moo ko gënoon metti tax mu daal def sortie boobu daal di wax. Wax na itam ci ki nga xamante ni mooy Assane Diouf, daane li nga xamante ni nee nañ moom lañ koy toppee mooy apologie au terrorisme. Loolu di wane rek muy moom, muy Assane Diouf, muy keneen ak keneen, kaddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati di ñaxtu ngir ñi nga xamante ni ñooy askan wi ñu daal ciy bàyyi xel. Président Macky Sall mi ngi koy jot bu baax, ndax bu fekkente dafa teg loxo ki nga xamante ni mooy Assane Diouf, dafa fekk ni rek kaddu yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy yëkkati mi ngi egg ci moom, moom la président Macky Sall. Mbër mi nga xamante ni mooy Siteu, nekk champion bi nga xamante ni moom moo nekk fële ci jàmm gën an fan yi ñu weesu, coow daal di bëri woon trop ci li nga xamante ni mooy côté am, mu soxaloon ay jege ñaaleem ñoo xam ne ay àndandoom dañ leen a jàppoon. Li ñu leen doon tuumaal mooy dañoo fekk ci Siteu mbër moomu di oto, dañoo fekk ci oto mbër moomu di Siteu li nga xamante ne mooy chanvre indien, ñu gën ko xam ci yamba. Dañ ko fekk ci biir oto boobu, te oto bi ñu ko yoroon mooy ay jege ñaale Siteu. Moom Siteu dellusiwaat na ci boobule mbir à travers micro ki nga xamante ne mooy suñu naataango bu Leewtoo ak bu Lutte TV. Moom nee na lépp mi ngi door ci am ramasse boo xamante ne ramassoon nañ ko seen benn booy. Ci ginnaaw loolu ñu leen doon chantage, di leen laaj li nga xamante ne mooy xaalis, ba ñu mujjee fay, ñu daal di bàyyi seen booy boobu. Ci ginnaaw loolu ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu ramassoon kenn ci ñoom, ñu daal di soupçonné ne am na koo xamante ne moo toogoon ci ñoom, daal leen yi boole dénoncé leen ci police bañ jàpp leen. Ci lañ ñëg daal di jàpp kooku nag, di ko néewal doole, ni dañ koy yóbbu fi nga xamante ni mooy plage, yóbbu ko géej, daal koy bëgg a dóor, néewal ko doole. Bañ demee ba ci yoon bi, ci ay kàddu Siteu moom mooy wax, nee na ci la li nga xamante ni mooy otoom daal di paan, ñoom ñu continué daal di yóbbu booy bi géej ngir daal koy dóor, daal fay bàyyi oto bi. Ci la police ñëw daal di récupérer oto bi yóbbu ko. Ginnaaw loolu moom Siteu nee na dem na fi nga xamante ni moom mooy police ngir récupérer li nga xamante ni mooy otoom. Ñu ni ko tànk booy yi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon oto bi ñëw ñu daal di présenté wala nga andi ñi leen sa oto, doo ci mën a jot. Mi ni ba fi muy wax ak ñun keroog, moom moo ba fi mu toll nii mooy jotul otoom, te oto la boo xamante ni moom la doon yóbbu entraînement chaque jour. Li muy xamale rek mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jegeñaaleem, moom alalam amul fenn fu mu leen ci yemale, parce que yàgg na ànd Ak ñoom ba dara dul dara. Ma ngay wéy aussi di leeral moom Siteu ni ki nga xamante ni moom la ñuy wax ni moom mooy jegeñaaleem, ñu gën ko xam ci Abdou. Nee na Abdou moomu nit ku baax la, nit koo xamante ni fulla la ko xamee ak fayda ak liggéey. Muy ñaalu itam li nga xamante ni mooy image bi nga xamante ni yàgg nañ ko collé ñi nga xamante ni mooy banlieue bi, bugg leen a def li nga xamante ni mooy ay nit ku bon. Mu ni banlieue bi am na nit ñoo xamante ni nit ñu baax la ñu bëgg a doon, xam xam fu baax fi ñuy teg seen tànk. Ba tax na tey képp ku ñu tudd rek, moo xam pàcc bu mu munti doon, am na ñoo xamante ni ci banlieue bi lañu nekk di fa représenté ñi nga xamante ni mooy banlieue bi. Mu ngay wéy aussi di wax ci wàllu li nga xamante ni mooy gestion bi, ñi nga xamante ni policiers yi ñoom la ñuy dundee ak askan bi ci le terrain. Mais ñi nga xamante ni ñooy seen supérieur na saytu bu baax li nga xamante ni moom la leen policiers yi di wax ak li ñuy def sur le terrain wute na, parce que fi mu toll nii ñëpp xam nañ ni ñoom bu ñu nekkee sur le terrain lu leen neex la ñuy def. Ni jamono yi nga xamante ni dëkkee na Thiaroye Azur, am na benn jour moo doon dem signature, yónni benn booyam ngir mu jël di ko ay dàll, ñu daal koy jàpp ay policier di chantage booy bi ngir mu génnee xaalis pour ñu mën ko bàyyi mu dem. Bi mu toogee xaar ba sonn, ci leen woo téléphone, ñu daal koy jot, booy bi daal koy jox policier yi, mu daal leen menacé ni day dem daal fi nga xamante ne mooy commissariat. Ci lañ bàyyi booy bi mu ñëw. Bi mu saytoo ba saytu, nee na ñooñu noonu nga xamante ne ñoo téye woon booy bi, ay ñaari nit rek ñoo ci nekk policier. Mu doon mbir yu doy waar yoo xamante ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yëkkati na ay kàddu itam daal koy jëmale ci feebaru ki nga xamante ne mooy Jules Baldé Junior, mooy champion bi nga xamante ni moom moo gédd àdduna, daal di dëkkoon fee ca Pikine. Daal di doon na loo xamante ne naqarlu na ko comme ni ko ñëpp daal di naqarloo fii ci Sénégal, ne am na ay jamono pare woon na pour daal di yëkkati benn somme def ko ci li nga xamante ni mooy feebaru Jules Baldé Junior. Waaye comme Ama Baldé moom moo taxoon mu xam xale bii di Jules Baldé Junior, mënu woon jaar fenn fudul ci Ama Baldé. Def na li ko war parce que jéem na contact ki nga xamante ne mooy Ama Baldé via Instagram, daal koy envoyé message, waaye jotul benn réponse ci paaru Ama Baldé. Mu jàpp ne def na li mu waroon def, parce que bu fekkente ni dafa ñëwoon ni day jàppale Jules Baldé Junior ak coow li nga xamante ne moo amoon yëpp foofu ca Pikine, day mel ne day dox diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Jules Baldé. Ba tey ci wàllu làmb, mbokk yi, ñu wax ci li nga xamante ni mooy combat bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi ko doon plébiscité. Mu doon combat wam te ni commencé woon na di jur coow bu baax ci grand place yi ak ci fi nga xamante ni mooy Sénégal, diggante ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Gouye Gui. Ginnaaw Reug Reug bi mu signé ak waa Sénégal Entertainment Group, nekk waa GFM, Gouye Gui moom fi mu toll nii, li ñu waa Record xamal, mooy journal bi di Record, mooy problème cachet moom moo tee taxaw boobule combat, parce que fi mu toll nii neen mbër mi nga xamante ni moom mooy Gouye Gui, le roi du Simpi, li muy réclamé mooy 45 millions mu doog a tooyal xaftaanam digganteem ak Reug Reug. Ñu daal di wax jëmale ko ci li nga xamante ni mooy wàllu football. Ginnaaw ki nga xamante ni mooy Real de Madrid jël na li nga xamante ni mooy championnat Espagne, moom mi nga xamante ni mooy la Maison Blanche, Real de Madrid, ginnaaw bi mu gagné ki nga xamante ni moom mooy Villarreal 2 bal ci 1, nga xamante ni Benzema, attaquant français bi nga xamante ni actuellement mi ngi ci forme bu doy waar, moom moo def doublé, daal di dugal ñaari bi. Ca jamono jooju, ki nga xamante ne mooy le FC Barcelone moom dafa lajj ci kanamu Osasuna 1 bal ci 2. Loolu daal di gën a yombal mbir yi ki nga xamante ne mooy Real de Madrid. Di fàttali nag loolu mi ngi nekkoon li nga xamante ni mooy 37e journée bu Liga. Classement bi fi mu toll nii, ñu ngi ci 37e journée, mu daal des benn journée boo xamante ne war nañ ko jouer, mais day doon journée boo xamante ne journée eggali rek lay doon lu soxal li nga xamante ne mooy championnat bi, ndax Real de Madrid fi mu toll nii sànni na cravache ba jël li nga xamante ne mooy championnat bi, am 86 points ci kaw ci kanamu ki nga xamante ne mooy le FC Barcelone, am 79 points. Waaye dernière journée bi am na yeneen ñaar ñoo xamante ni soxal na leen trop, mooy ki nga xamante ni mooy Atlético Madrid, moom mi ngi am 69 points, daal di occupé li nga xamante ni mooy troisième place bi, ak ki nga xamante ni mooy FC Séville, daal di am 67 points, daal di jël quatrième. Mu doon ñaar ñoo xamante ni 2 points moo dox seen diggante. Atlético daal rawee 2 points ki nga xamante ni mooy FC Séville. Muy wane nag dernière journée bi dina doon journée boo xamante ne tey bu significatif ci ñaari club yooyu lay doon, ndax FC Séville moom dina dalal ki nga xamante ni mooy Valence bu 19h jotee dimanche bi ñu dëgmal. Ci kaw loolu aussi, ki nga xamante ni mooy Atlético Madrid, 19h boobu ci jamono jooju lay dalal ki nga xamante ni mooy Real Sociedad. Mu doon match yoo xamante ni match bu significatif lay doon ci ñaari club yooyu nga xamante ni ñoom fi mu toll nii ñu ngi xëccoo li nga xamante ni mooy ñetteelu place bi. Mbokk yi, loolu moo doon li nga xamante ni moom moo buur Actu Chrono bu édition di semaine. Loolu moo ko buur. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous prochainement. Merci.